Du sport et de la jeunesse di nga xam ni depuis lors daanaka biñ ko falee ba tey, et surtout bi Sénégal ñàkkee digganteem ak France, xale yi dañ koy attaqué. Dañoo gis Mame Diarra Fam republier ci son compte Facebook. Am na loo xamante ne nag moom moo ko bind, donte ne dafa am benn page bu ko bind mu republier, mais leen li ci kaw moo ko bind, lii ne suuf nag dafa am page bi mu nekk les Roubaix man ñoom ñoo ko bind. Alors est-ce que vraiment un ancien benn ancien député koo xam ne Sénégal yëpp ràmmee nañ la, wax dëgg Yàlla, war nga mën a topp ñii ba di leen topp ci seen dérive de caniveau ñu nekk?
Waaw, mais xaw ma ndax moom moo ko bind, xaw ma bind ko, mais bind lu mel nii moom jombul ku mel ni Mame Diarra Fam, parce que nag Assemblée nationale suñ ko fa xàmmee mbaa ñu ràññee ko fa, ci làmmiñam bu ñaaw lañ ko mës a xàmmee nag. Nañ waxante dëgg, Mame Diarra Fam jàngul lu tax nit ñi di ko yóbbu Assemblée nationale. Amul xam-xam bu tax mu mën a capter attention wu nit ñi. Li tax mu capter attention wu nit ñi mooy effectivement ay jëfinam ak ay waxam yu ñaaw au niveau de l'Assemblée nationale. Moo nekkoon gaynde ga quoi. Li ñuy wax naan le fou du village, loo xam wax ko ko, boo ko mënta wax mu waxal la ko. Moi je pense que loolu la nekkee woon au niveau de l'Assemblée nationale. Maintenant que moom moo ko bind wala bind ko, loolu moom wax dëgg Yàlla wóoruma. Mais
li ci kaw moom mooy ci suuf moom la ñuy waaye li ci kaw moom moom.
Waaw, non, xam nga, yii nii li ci doy waar mooy boo gisoon nit ki koy def. Nit ki koy def, soo ko gisoon moom ci boppam am na lu ko metti ci yaramam, loo xam ni gënalu ko ci boppam. Nit ñëpp a yem. Nit bu toogee ci boppam dina xam ni sama bakkan bi suñ ko mënoon a taayewaat, wala sama tuñ mii de bu ma ko mënoon a defaraat. Bari na ci ñoo xam ne sax dañuy gëmadi Yàlla ba dem di def esthétique. Kon doomu aadama, Yàlla moo ko bindewul mat, du ci lenn, du ci jëmmam, du ci jikkoom. Yàlla du bind ku mat, c'est pas possible. Kenn la bind ku mat, muy Seyduna Muhammad, keneen du ko am, sallallahu alayhi wa sallam. Donc ñépp ku mu doon am na lu ñu la mën a sikke. Mais gis nga ñii, damaa bëgg ngeen xam ni ñiy wax nii ñoom ci seen biir la. Ñiy wax nii du kenn ku dul ñoom ci seen biir. Maam Diarra Fam bii defe naa ni Pastef la bokk léegi.
Pastef la bokk kay.
Waaw.
Kay bit la fa.
Def bokk fa woon nag, defe naa PDS la bokkoon bu njëkk. Mais Randutu ji na, mais li ñuy wax naan lu dagg moroom ma lay fekki.
Waaw, PDS la bokkoon.
Loolu moom mooy dëgg. Ña nekk ña ñii mu fekk si moom mën naa ànd ak ñoom. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax aussi ñoo àndoon ak Bassirou Diomaye Faye fal ko. Ñii di wax tey, bu fekkonte woon ni tey dañu nekkoon au pouvoir, yi jëf yu ñaaw yi ak mbind yu ñaaw yi doo ko gis ci réseaux sociaux yi. Mais c'est parce que génn nañ ci pouvoir bi que effectivement lu leen neex ils peuvent se le permettre. Neew ma di diw la, parce que diw la moom mënu ma ko wax, parce que même bu ci turam nekkeet mënu ma ko wax. Waaye li ma xam moom mooy c'est eux dans eux. Li ma xam mooy ñoom ci seen bopp ñoom ñooy dóorante yu mel nii. Waaye jàpp naa ni nit moom, ak lu mënti di xew, na mu mel dafa fekk ni dafa neex Yàlla moo tax mu melal ko noonu. Mais dafa am loo xamante ni tamit doomu aadama bi ci boppam moo ko war a sàmmal boppam. Moo di que sa jëmm ji bu ko Yàlla defaree ba pare, la nga xamante ni moom la ca Yàlla santaane woon nga def ko ca. Wante par exemple su fekkente ni exposé nga sa bopp, moo tax ak ngune c'est important nga koy seetaat, parce que li ngay fi ngay jaar fi yëpp après da nga fay bàyyi empreinte. Mais su fekkonte woon ni par exemple dafa ñëw ba fii tey ñu gis ko ak li nga xamante ni mooy tenue boo xamante ni Sénégal nangu na ko, parce que quoi qu'on puisse dire, dafa am tenue yoo xam ni Sénégal moo ko nanguwul, à plus forte raison que ngay occuper ay postes de responsabilité yu mel ne effectivement mooy ministre wala yu mel noonu. Am na loo xamante ni su la ko Yàlla tegee, yow yaay jël li nga xamante ni mooy daraja ji la Yàlla jox, nga jéem koo dëppale ak li nga xamante ni mooy jëmm ji nga war a am. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy sa personnalité. Mais par exemple su fekkente ni par exemple da nga am noomel, ñun la cëpp ci ministère, la moindre des choses mooy effectivement nga jéem a soigner li nga xam ni moom mooy sa kii. Xawma photo bi kañ la, ah, je sais pas, je ne cherche pas à juger la personne, mais jàpp naa ni am na niveau boo xamante ni soo fa kiiyee da nga faa war a kii, parce que dañuy wax ni uude lim la gisee la lay ëwlu. Dañuy wax ni bukki aussi tamit su dabee waxambaane ca na muy doxe la. Man jàpp naa ni à un certain niveau de responsabilité nit ki war naa jéem a xool nan lay sàmmee boppam, nan lay aaree boppam ba li nga xamante ni moom mooy ay attaques personnelles du am. Waaye quoi qu'il en soit, ces attaques personnelles, je les condamne avec rigueur, vigueur, toute la vigueur bi nga xamante ni moom lañ ko war a condamner, parce que nekkul lu war a am, nekkul lu war a kii, parce que kenn ku nekk soo wéetee xam nga sa bopp, te am na lu loo bëggul sa parce que kenn tuddal la ko. Donc jàpp naa ni waruñu ko tuddal yennam yi quoi.
Doy na waar. Merci beaucoup Dembel, en tout cas. Merci beaucoup mbokk internet yi. Man moom je pense que vraiment ce qui se passe dans ce pays, je ne comprends pas pourquoi nit ñi mën a am yenn attitude di jàpp sa morom.
Di ko xas. Wax dëgg Yàlla, loolu moom kenn rafetlu ko quand même, vraiment.
Kenn.
Ñaaw na trop.
Kenn mënu ko rafetlu.
Ñaaw na trop ci réew mi. Débat yi mel ni ndax mënu ko andi ci réew mi, mais débat yi xamul lu ko lu tax mënuñoo yéegal le niveau de débat.
Kenn mënu ko
ñëwoon ci ay idées.
Duñ koy Dañu amul loolu, amuñu ko. C'est-à-dire que la vérité mooy, gis nga, nit soo bëggee nu mu tuddati, nit soo ko bëggee laaj lu mu amul, da yaa koy sonal. Gis nga bukki bi ñu ko ne bukki indil ma ku nay, dafa indi ko amul dara. Ku dafa dem wut koo xam ne amul dara, mu indi ko ni dafa nay.
Xam
Alors que il n'a pas xamul. Wax na dëgg, ki gën a nay ci nit ñi mooy ki yorul. Mais ki gën a pauvre ci débat public mooy ki nga xam ne amul xalaat boo xamante ni mën na koo am pour échanger ko. Moo gisee ni ñuy doxe ci plateau yi.
Ah ouais.
Soo gisee ni ñuy toogee ci plateau yi, nga xam ne amuñu xam-xam, amuñu retenue, amuñu matière grise, amuñu dara loo xamante ni mën naa soutenir un débat bu sérieux. Da nga leen di xool ñu nekk di la attaquer ci dep kii. Man moo tax je préfère ne pas discuter avec ñoom.
Avec
Quelques-uns mën naa ci discuter ak ñoom, mais bu dul loolu mënoo ko. Sinon da pour nga wax wax bu àgg sax nii ñuy toogee nii di waxtaan, nga bàyyi ma ma exprimer wu, ma mu bàyyi la, ma bàyyi la nga exprimer wu. Ñoom, ils peuvent pas le faire parce que simplement ils n'ont pas d'idée. Dañuy ñëw ni la xëpp ngay développer benn affaire, ñu song la, wax la lu la naqari, énervé la ba nga xamante ni da ngay perdre sa fil. Loolu noonu la ñuy fonctionner, mais amuñu leneen. Donc boo leen bëggee wax ñu yéege débat, yéege nañ ko ba fi mu mën a yem, mais ñoom foofu la ñu mën a yem.
Foofu lañ mën a yem ñoom.
Honnêtement.
Merci beaucoup, doyen Dembel. En tout cas kontaan nañ loolu ngir dalal ci kër gi, di remercier baax a baax mbokk internet yi ñuy seen. Et aussi une information boo xam ni Tidiane Niang, comme de parfois dañ koy faral di invité, justement moo ñu wax pour ñu jàllaleel ko ko. Et mu nekk benn journée de la vérité et de la justice. Ñoom ñu fas yéene ko def le samedi 21 juin 2026 à partir de 16h à Lansar, fële ci Pikine, Djiddah Thiaroye Kaw. Ñoom nag, en tout cas ñu ci woo ñëpp. Déjà mu nekk benn bés boo xam ne justement li ñu bëgg mooy que justice et vérité ci seen leader bi li di Modou Gueye, mi nga xam ne moom moo nekkoon ancien directeur des domaines, te temps yële gars yi jàpp ko, daal di koy teg loxo. Tout ñoom ñu jàpp ne li ñu ko jàppee amul benn ndëgër laay. En plus li ñu koy jiiñ defu ko. En tout cas ñoom daal li ñu bëgg mooy que ne la libération immédiate et sans condition du maire Mamadou Gueye, mi nga xam ni liggéey bu rafet dong lay def fi nga xam ne moo nekk Djiddah Thiaroye Kaw. En tout cas ci social, ci li nga xamante ni si moo nekk lépp lu baax loo xam ne en tout cas man boog d'après les informations que j'ai reçues, mooy ñëpp ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox goxaan boobu di féete Djiddah Thiaroye Kaw, en tout cas sant nañ ko, gërëm nañ ko taxawaay boo nga xamante ni si amoon na leen. Te en plus li ñu bëgg mooy que ni que soit mu nekk kilifa diine, mu nekk des mouvements de femmes, mouvements de jeunes, entre autres, ñoom ñëpp bootu nañ ci ñoom ginnaaw Tidiane, surtout ñoom ñi nga xam ñoom ñoo nekk les boucliers de Mamadou Gueye, ñoom Tidiane Niang ak ñoom ñëpp ñi nga xamante ni si ñoom ñoo ci ànd. En tout cas di ci am apport, soutien bu am solo boo xamante ni si ñu ngi ko koy jëmale. En tout cas ñoom ñu ngi réclamer la libération de Mamadou Gueye, te le samedi 27 juin 2026, incha Allah, 16h à Lansar, fële ci Pikine, Djiddah Thiaroye Kaw, ñoom ñu ngi woote benn forte mobilisation, ñu ñëpp ngi réclamer li nga xam ne moo nekk justice ak vérité ci seen leader bi nga xam ne moo di Modou Gueye, ancien directeur des domaines, waaye tamit nekk maire bu Djiddah Thiaroye Kaw. Ñu daal di koy teg loxo ci loo xamante ni si jàpp nañ ni méngoowul ak dëgg, méngoowul ak yoon. Alors merci beaucoup, Dembel.
Mais foofu dina ma ci yokk rek moo di ko dafa mel ni que le dossier de Mamadou Gueye la mook dossier wu l'ancien gars bi nekk fële la moo ñoo xaw a niru, le gars de Tamba xaw ma de Kolda, comment il s'appelle encore, l'ancien de Macky Sall la te ñu takkal ko bracelet électronique bi.
Ci sa bon.
Je pense que ñoo bokk dossier, mais ce gars là comme moom rendutu ji na ba féete na le kenn.
C'est qui, Mame Boye Diao?
Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao,
Je pense que c'est le même dossier. Mais je ne pense loolu mooy sama problème. Pourquoi par exemple les traitements là mënul équitable et que véritablement tout soit ci même dossier bi? Maintenant li ci nekk moo di que man je ne demande pas forcément que effectivement lii ak lii moom moo ci am ak yooyu ci dossier, mais li ma xam mooy rien ne s'oppose à ce que ñu bàyyi ko te continuer seen enquête, parce que ñi ñu fi jàppoon ñëpp dañ leen a tëj ba ñu bëgg a maxe, ñu soog leen a génne te toppee wuñu leen dara ba léegi. Man kon jàpp naa ni ces histoires là war nañ ko bàyyi. Peut-être que adversité politique am na, mais vraiment warul pousser nit à ce que muy dem ba di enfreindre la liberté des gens ci loo xamante ni amul benn preuve. Maintenant, s'il y a des preuves, on peut continuer, mais s'il n'y a pas encore de preuves, qu'on le libère, ñu dem mu dem défendre boppam comme il le faut.
Bien sûr.
Ce n'est pas normal.
D'autant plus que moom, en fait, le cas de Modou Gueye moom lu xoromoon noonu mu Pape Malick Ndour ñoo yem.
Non, dafa
Seen dossier dafa xorom trop parce que moom.
Mais bu Pape Malick benn gënu ko xorom.
Nekk fi woon mu ñibbisi te biñ koy jël, d'après les Tidiane nee na bi ñu ko jël ci këram, fekk ñu ngi ko tegal ay perfusion. Il était malade. Ñu dem ñu ko coppit yóbbu ko ba noppi. Ba léegi nii amuñu luñ koy toppee, amuñu te ci kawam, maanaam chef de brigade dañuy jël teg ko, mais après à la fin duñu xam sa ba xam.
Mais xanaa foofu sax bañ ko fekkee kii bi mënoon nañ ko dóor bracelet fa mu toog. Ñu bàyyi ko mu faju.
Ba pare Mame Boye Diao mi nekkoon foofu directeur des domaines depuis lors.
Même Il paraît que c'est le même dossier des filao xaw ma.
Kii récemment la ñëw, kii yàggu fa. Non, c'est le même dossier, c'est le même dossier.
Donc yooyu aussi Dafa doy waar trop quoi, dafa doy waar.
Assiette foncière bi la quand même.
Merci beaucoup en tout cas Adja, maa ngi lay gërëmaat bu baax a baax, di kontaan vraiment ci jàkkaarloo waat ak yow ci Sénégal Live TV. Comme ni nga ko waxee, effectivement le jeudi là sera pour de bon. En tout cas, chaque fois qu'on peut effectivement honorer cet engagement là, dinañ ko def pour ñëw wax ak seen internautes yi. Ñi ngi leen di gërëm ñoom bu baax a baax ci teewlu bi ñuy teewlu, di la gërëm, di gërëm aussi waa régie. Mais di ñaan Yàlla, Yàlla wanale waat.